Comprendre cette position. Tey ci suba rek maa ngi koy détaillé, mel ni dama yëgoo woon sax ak Mame Birame Wathie ci yenn ci ay journalistes yu ni dañuy làkk kàllaamay nasaraan, di dox ay mission ñeel ay lobby, te système bi ñu nekk du lu dul fragiliser suñu gouvernement bi wala fexe yan suñu kilifa yi lu ñu antanul ci pression sociale wala pression boo xam ne day jóge ci ay ndaw yoo xam ni dañu doon wax naan ñun ñoo leen fal ba noppi, taluñu ñu, faale wuñu ñu. Jéem a éviter lu mel noonu nag dafay laaj intelligence, mooy am ay outils de communication pour jàkkaarloo ak yàqkat yi nga xam ni tàyyi nañoo wax dëgg ci seen ay jéego ak seen ay démarches. Mame Birame Wathie ci ay kàddoom mu xam le ni méthode bu ñu mën a jaar, ñu ngi fay jaar pour di def ay démarches yi saboter liggéeyu gouvernement bi. Dem na sax ba yéemu ci Ousmane Sonko ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci dakkal yéenay lobby yooyu nga xam ni dañoo bëgg indi musiba ci Sénégal, bëgguñu dëkk ba stable. Ñu teewlu waxtaan bi dox diggante Salma Ibrahima Fall ak Mame Birame Wathie.
Madiambal Diagne kay, coow li yëpp moo ko indi.
Dëgg la.
Non, pouvoir bi ñu ngi koy, maanaam ñiy attaquer le pouvoir yëpp, moom moo ci gën a, comment dire, moom moo ci gën a virulent, moo ci gën a saf làmmiñ.
Bëgg na micro bi de si.
Mais ni Makka am na ay Sénégalais yu fa jóge ak Covid. Mu ne pouvoir bi moo ko tey bëgg fi créer Covid pour Ousmane Sonko du dem Assemblée nationale.
Def DPG.
Def DPG. Maanaam moom capable na wax wax yu mel noonu. Léegi nag Madiambal bu nekkee ne dafa contre le pouvoir là, nga yaakaar ne daf ko contre pour Macky Sall wala daf ko contre pour Amadou Ba. Amadou Ba déjà wax na ne moom mu ngi ci opposition républicaine. Moom nekku fi di yàq der, nekku fi di sànnee xeer.
Responsable sax la ko woo.
Très bien. Léegi lan moo mën a expliquer non pas opposition mais acharnement wu Madiambal Diagne?
Waaw, jar na laaj.
Léegi, xam nga dañu toog en 2023 am une dame boo xamante ne ni moo doon jiite l'Union internationale de la presse francophone.
Francophone, oui.
Femme bi juillet 2022 la ñëw, juillet 2023 kenn xamul fan la ñu ko jaar ba mun a démissionné na. Ñu indiwaat Madiambal. Mu ñëw toog ne moom moo jiite Union internationale de la presse francophone.
Francophone, ok.
Mais nañu wax lobbying bu dox ci diggante structure boobu ak la francophonie.
War na laajte.
Naka la ñuy def bay perfuser, comment dire, yenn journalistes yi nga xamante ne nii, mais dañ leen di formater ci wàllu francophonie, mais également formater leen ci lépp loo xamante ne ni day dàq la France.
Lu wér nga wax.
Madiambal Diagne moo koy diriger encore depuis juillet 2023. Femme boobu nga xamante ne nii moom la remplacé waat, kenn xamul naka la ñu def ba jëlee ko fa. Moo tax ma ne moom le réseau lien bu mu am ak français yi, ma jàpp ne instant yu ñu toll nii ñoom ñoo xam nga daan nga fi toog nga ne Macky Sall mooy adversaire u l'opposition.
Opposition, waaw.
Nga jàpp ne, comment dire, ñiy tiire ci ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, xëy na c'est pour plaire à Macky Sall.
Ah, Macky, oui.
Mu ngi fi woon. Ñu dem ba ci biir, Macky am nu mu doxalee, moom mu dem jàppale ji Amadou Ba. Bu nekkoon ne Amadou Ba moom lay continuer di jàppale, Amadou Ba nekk ci sur une opposition radicale, nga moom nga mun a comprendre acharnement bi muy def contre le pouvoir qui s'installe. Mais man li ma gëm dëgg mooy li koy agirloo mooy la France Afrique, te ñu ngi jaar ci Union internationale de la presse francophone boobu pour di ko jàppale, di ko gën a dooleel, di ko jox matukaay yu koy permettre muy gën a taxaw pour faire face au pouvoir là.
Au pouvoir, d'accord. Ok.
Léegi nag soo jëlee ñooñu ñëpp, Groupe Futurs Médias génnewuma leen ci. Lien yu ñu am ak Bolloré, nga xam ne Bolloré képp kuy France africain daanaka moom ngay jàppale. Te nekkul moom politiquement moo koy tax a xeex, mais pour ses intérêts.
Pour que économiquement muy continuer di exister à travers entreprise yi nga xamante ni il les a installées un peu partout en Afrique de l'Ouest. Moom tamit su nekkee ne, comment dire, am na un groupe de presse boo xamante ne ni am na fa cër. Groupe de presse boobu am nu mu taxawee par rapport ak le pouvoir, da nga koy boole effectivement dans le lot.
D'accord, di ko perfuser, ñoom ñuy gën a mën a doxal.
Léegi nag, pourquoi comment dire, loolu yëpp ñu doon nas te ma jàppoon ne fu mu naroon a mujjee mooy ci intervention général Kandé. Man loolu laa jàpp. Bu nekkoon ñoom niñ ko déroulé, pouvoir bi dañoo def nii di seetaan. Fa ñuy mujjee mooy créer nañu fi une situation boo xamante ne nii boo moytuwul fa muy mujjee mooy intervention force organisée yi ñu Macky Sall doon nappee avant muy nangoo fixer date élection yi.
Dëgg la, waxoon na ko.
Léegi nag lu tax loolu amul? Mooy la moo tax ñii di yàkkamti naan pouvoir bi dafa war a def lii, pouvoir bi dafa war a def lële. Ma jàpp ne ñoom xamuñu ne pouvoir bi à un moment propre existence am ci lay gën a lijjanti, parce que boo existé wul, boo toogul, réforme yi ngay woote naka nga koy defee?
Balaa nga naan naam ne fa.
Très bien. Léegi li tax automatiquement le président agsi rek xalaat ne la xew Sen'Eau kat war nañ koo lijjanti automatiquement. Wala sax li tax automatiquement mu ñëw rek xelam dem ci ba mu découvrir que ne yokku nañu ko. Mu ñëw également de la même manière comprendre que électricité bi kat su amul une intervention d'urgence, mois de mai Sénégal kenn dootu fi amati courant, wala boog ay waxtu yu néew lañ koy am. Ñu ne pouvoir bi bu toogoon seetaan, marchand ambulant yi dinañu organiser wu, organiser wu, organiser wu ba xëy un jour rek ne dañuy manifester quelque part.
Dëgg la.
Boole ko ak yenn sénégalais yi nga xamante ne nii bëgg nañoo taal, amuñu possibilité def ko. Jafe-jafe yi certes bëri woon na fi, mais ñi nga xamante ni ñoo leen woo changement ba ñu accès dañoo toog di seetaan. Ñooñu profito ci ambiance de manipulation bi nga xamante ni moo fi nekk, pour ne dañuy organiser une manifestation. Léegi moo tax ma ne anticipation boobu mooy daanaka li nga xamante ni moo sauver le pouvoir. Bu nekkee le président agsi na ne day lijjanti lu nekk ci ndox ma, yokk nañu ko, mu ne na fa yem. Ñu ne kii kat moo war a jox comment dire, Senelec lu koy permettre muy def courant, ñu ne yoral nañ ko xaalis, suñ ko ko joxul du ko fay. Mu lijjanti ba ñu ne joxe na kii ba courant mu ngi am. Mais marchand ambulant yi boobu moom yaakaar naa ne flair politique bi ci Ousmane Sonko am.
Ousmane Sonko.
Mais c'est extraordinaire.
Débarqué à Colobane.
Parce que man, bu nekkee ay Alioune Ndoye ñoo ko doon def, nga ne waaw, mais bu ñu demee ba nga xamante ni ay le maire de Kër Massar laa nu mu tuddati.
Bilal Diatta.
Mu nekk taxaw seetlu bu am solo bu xóot. Dafa mel ni maag Mame Birame Wathie moom dafa mel ni dañu xaw a bokk fi ñu roote information yi quoi. Parce que nii laa ko doon dànkaafoo ci suba, foog ñu def ndànk, foog ñu tey ci ñi nga xam ne ay lobby lañu yu benn yéene lañu am, mooy saboter, mooy lëndëmal affaire yi, mooy taqale de telle sorte que ñi fi nekk du ñu mën a gouverner ci stabilité, du ñu mën a gouverner ci dal. Fu ñu mën a jaar nag daañu ko fa jaar ngir saboter ak itam indi ay gàllu góose ci doxalin yu mel noonu. Mais alhamdulilah bi flair Ousmane Sonko teelee ñëw, xam nga, daal di gàttandu yu bëree bëri yoo xam ne daf koy daal di amorcer ci na mu gën a gaawee. Sant Yàlla bu baax. Voilà, ñu ngi koy nuyu Mame Birame Wathie, di ko ziyaar bu baax a baax.